Dafa nekkoon ci dundub sëñ Basiru, bëgg xam-xam geek nangoo liggéey geek bëgg nit geek yërmande jeeg mën a taxawu nit ngir Yàlla ak it xam nit.
Sëriñ Bara Jenn mage na ko lu toll ci 10 at. Moo ko magan, mage na ko lu mat 10 at ba 10 at ak dara.
Waroon na ma jekku làkku arab ba kañ fi aalim bu mag ba sancoon Daarul Majiid ngir mu dolli ma, mbaa ma dégg wolof na Kocc Barma ba xamleel ko mbokkam mu baax ma, doomi Soxna Faati Fal Njonge. Turwaa di Muhammad al Bachir moom Cheikh Issa Jenn, mag jaadi Soxna Faati Jenn. Moom la Cheikh Issa njëkk a gis ci leer, moom la duppee Soxna Faati Ja Mbàkke moom Cheikhul Xadiim.
Mi ngi gane àdduna Ndànd 1904, foofu la gane àdduna, waaye mi ngi jànge alxuraan Njaareem ci kër Baye Abdou Gaye.
Buur Yàlla la nag, waaw, te boroom pas-pas la, di boroomi kiraama, ndax Ndànd googee rek def na fa lu ne.
Sëriñ Basiiru Jenn feeñ ci atum 1904 ca Ndànd Faal, di boroom xéewal. Fa mu ganee àdduna, fa la forage bu mag bay balle.
Dafa jubóo woon ak borom ndox, ndax fi SDE bi nekk nañu xam ni fi la gane àdduna ci Ndànd, te SDE ku ko xam-xam ni fuy sëgala ndox la. Sëñ Basiiru Jenn nekkan koo xamante ni bu musaan xiin ba njëligaan, su bëggee dox ay soxlaam du ko tere mu doxi soxlaam, day daal di jóg rek takk fasam daal di war xiit ci xiin wa.
Tudde ko koo xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Xaadimu Rasul lañ ko duppee, muy sëñ Basiru Jenn moom Cheikh Issa. Yal na suñu borom yokk seeni leer. Tur nag di lu am solo ci lislaam. Sëñ Tuubaa dafa wax ne Abu Jahlin bokk na ci li ko alak xaaji turam ba, lakinahu jarrahu nisfu ismihi li radan fa xaddu kulli musamman min sumaahu sama.
Sëriñ Abdullahi Gay moo ko jàngal alquran ba mu mokkal ko mokkal gu leer.
Abdou Gaye moo ko jàngal, waajuru Baye Souley Gaye Njaareem. Sëñ Basiru ñu xam ni jàng na alxuraan ba bind ay kaamil, ba am na kaamilam boo xamante ni sax wax nañu ne maam Cheikh Issa jox na ko Sëriñ Touba, mu bég ca lool.
Sëñ Basiiru Jenn Xay Bayar, li ñu dégg ci sun mag ñi, maanaam bala ñoo wax dara mooy doomi Cheikh Issa, di mbokkam, di doonoon nit koo xam ni góor Yàlla la woon, borom martaba bu kawe la woon ci wilaaya, ci saahir ak ci baatin. Nekkoon it koo xam ni ku sëriñ bi tegoon bët la nag, nekkoon it koo xam ni ñi njëkk a man alxuraan ca manin wu rafet woo xam ne wu yéeme lay doon.
Sëriñ Abdullahi Gay di wëlla réew Cheikh Issa. Cheikh Issa képp ku mu mës a wëllërenteel alquraan a tax.
Sëñ Basiru Jenn mii ñu tudde sëñ Basiru nag jël ci sëñ Basiru lu bare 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 bare, ndax moom sëñ Basiru 9 at rek la ko sëñ Basiru mage. Kon mañ nañ ne ci turandooy sëñ Basiru yu njëkk yi la, su fekkee jiituwu ca sax, yaakaar naa ne kenn jiituwu ko ci sëñ Basiru, foog naa ko, wala ku ko fay jiitu du bari, ndax ginnaaw sëñ Basiru 9 at rek la ko mage, moo lay won ne teel nañ koo tudde sëñ Basiru. Waaye mu jël ci sëñ Basiru nag ay jikko yu rafet rafet rafet.
Moom la jox taawam Soxna Faati Jenn, mu am ca Sëriñ Suleymaan Gay borom alquraan.
Mi jiite daaray kaamil bu Njaareem.
Nun ñi nga xam ne noo fi nekk fi mu nekk, ñii nga xam ne ñoom laa toog ngeen fekk ak ñi nga xam ne dañoo dem, sunu lim 28 nit lañu ak juróom-ñett ñooy jàng téere bi. Bis bu ne daañu ko jàng juróom yoon. Fii nu toogit digg bi Sëñ Tuubaa moo ko rëdd ca tànkam bu tedd ba 1913, ba xam ne bañ sengaloog maam Cheikh Ibrahima Fall mu seng ko. Sengee sax biñ ko tabaxee seng ba maam Cheikh Ibrahima Fall seng ba mi ngi sëñ bi leen jóg gi nga xam ne digg bi mi ngi nii fii lem lay sax bokku ci fee rek la yem lay man. Mu wax leen ba noppee ba mu ko seng mu wut 25 nit, wax leen digg bi moo gën ci àdduna, lu fa ñaan dana dajeeg moom. 25 nit it mu ne dama bëgg ngeen di bis bu nekk buñ xëyee nañ jàng fi sama téere bi, nañ ko jàng juróomi yoon. Bu suñu xëyee te jànguñu ko juróom yoon, suuf seeg asamaan dina taqaloo, ndax borom dénd bi soxla na dénd waaye rus na ma.
Dégg naa ci bay su lay gayum yéreem Cheikh Issa ku masaa mokkal ci njaboot gi, ci taalibe yi wala ci yeneen, balaa wéral sag mokkal day woo sëñ Basiiru mu teewe ko.
Gannaaw ba mu mokkalee alquran mokkal gu rafet, mu laxas jàngi ba géeju ci fànn xam-xam yu fasantikoo, jekku lool langue arabe, dib intellectuel.
ليلة الاثنين ربنا خدا لشيخنا البشير ما له التبع في يد من ثاني راد أي وفدة في عصر ساعة تفتش. Yile bayit la def ba muy juróom yaar, Yàlla na fi des wér lu yàgg di nu waar.
Sëñ Basiiru, Baye Matar Mbay mi ngi nekkoon Cele. Sëñ Basiiru mos naa ànd ak moom jóge Xaymbayaar, Yàlla dogal mu amoon am tudd, mu ànd ak Baye Matar Mbay ñëw Gusaas, jënd li mu war jënd lépp ba noppi bëgg a dem. Yàlla ji daat ko tàmbalee taw, ndox mu bari lool ba yàgg. Sëñ Basiiru Jenn daal ni Matar Mbay: damaa bëgg nga génn wax ak Mikaayil. Mu geesu ko, mu ne ko: damaa bëgg nga génn wax ak Mikaayil. Baye Matar Mbay daal di ñokket génn ca taw ba, daal di joxoñ asamaan si, daal ni: Mikaayil, yow laay waxal. Sëñ Basiiru Jenn nee na nga téye ndox mi, daa bëgg a doxi ay soxlaam. Yow Mikaayil, sëñ Basiiru Jenn nee na nga téye ndox mi, daa bëgg a doxi ay soxlaam. Ba mu ko waxee ñaar yoon ba ko ñetteel, ca kàddu ñetteel ga ca la ndox ma kër seet. Sëñ Basiiru dugg ci otoom ànd ak Baye Matar Mbay ñëw Xaymbayaar.
Beneen bi mooy teenu Xay Mbayar bi ba ko bambara yi bi ba gas. Dañ ko gas, di ko gas, di ko gas, di ko gas ba dàcc, ba ñu ne daal noonu suba ba bu teen bi bënnu dañuy dem bu subaa. Bi ñu wàccee di añi, wàcce jumtuwaay nga gas ngaska yi ci biir teen bi, ba ñuy añ, ñu jëkk jëkk dégg lu ñu diw. Dégg nañu diw ji waaye xamuñu lu mu doon. Ñu ne ah, am na lu ñu diw de.
Ni muy wax nañ ne jël na ko ci moom lool lool lool. Mën a dimbali nit boo xam ne dimbal ndimbal loo xam ne nii loxo ndeyjoor bi di joxe bopp càmmooñ bi du ko yëg. Li ñuy wax al muhsinu saamit, maanaam def njëkk ba noppi téye saw làmmiñ. Loolu wax nañ ne jikkoom la woon, jikkoo woon na ko. Kon nag ñu mel nii di leen fàttaliku dafa baax, ndax repère la ñuy doon ci àddina, maanaam royukaay la ñuy doon ci àddina. Te fàttaliku leen itam day wàcce yërmande Yàlla ci kaw suuf. Boroom xam-xam yi wax ne wa inda dikri salihina tanzilu rahma aw tatanazzalu rahmat, maanaam fàttaliku nit Yàlla yi day wàcce yërmande Yàlla ci kaw suuf, maanaam pàkk bañ koy defee ak la ko wër.
Boroomi karaama la ak i xar baax, wilaayaam jege ko lool. Ku farlu ci jaamu Yàlla, daa ko digal ak taalibeem, daawu ci maslaa dara lu toll na ka tarfatal ayni.
Jàkka ji ak yoonu kër Sëñ Tuubaa. Jàkka ji keroog ba ñuy joxe mosa jennum Sëñ Abdou Latif, maa ngi teew.
Sëñ Baara waxaat na ko ci bank bi mu toogoon, ñoo baa ngi toog ci wetam. Mais Cheikh Issa mujj yi dénkaaneem mooy jàkka ji, yoonu jàkka ji ba mu raaf, te loolu mooy sariatu, yoonu kër Sëñ Tuubaa ba mu raaf, te loolu woowu yoon mooy aqiqatu.
Ku fonkoon liggéey, seere saay toolu àllarba yu mag ya mu daa woote Kajoor. Jàmbaar dëgg la woon, boole kook jàngale ak yare ak tarbiya. Di boroom baatin, daana xettale ci ñaan ak saafara tawat yi. Faj aajo moo ca gënoon a gaaw ci saayir ak ci baatin.
Am ñàngoor a ko màttal moom. Ba ñu deen ñëpp deene day dem àlaaxira. Bi mu ñëwee sëñ bi daal di ni bërët, daal di yónnee ya muy yónnee, daal di koy def ndax na ma ko defee bokku sax ak na toogul di ko lugg, daa def daal ay pexe boppam yoo xam ne ay kiraamaam la. Waaw, daal di ne wàcc ci lumbi dara mot na si woon. Keroog la ko mujj a gis ba fii nu toog, maanaam mut caam bu yëgul dong la nelaw, rakkam jaa ngi fii ci quartier Ndande fii.
Laajal Usmaan Mbirika, ab surga la doon sàkku ci moom, mu ne ko su ma ko amul it boole la ak golo mu lay bayal. Benn bis la xëy am sàmba sugu dikkal ko, bayal na ko 3 at yu mat sëkk, xëy ni mes, kenn gisatul lu bokk ci moom. Ku weddi lii laajal Muusa Ami Faal mu tawa keroog ba muy bëgg a toxu ngir xat, Sëriñ Basiiru dikk fa ni ko toogal fii la. Sa dewan sa bam dellusee, mu ne ko lépp fekk si na ma fi ngir Yàlla ak sa barke. Mu ne ko booy gàddaay na Yàlla tax, ca la ko digalee mu sanc gor ya. Sëriñ Basiiru Jenn boroom xay mbayaar doon yarekat, di góor Yàlla, doon tarbiyakat. Foofee ca xay mbayaar fa la tarbiya, fa la defaree turandoom wa Sëriñ Basiiru Jenn moom Sëriñ Baara ba muy murit saadix, di kéemaan ci ndenne ak ci yoonu murit. Boroom xam-xam bu ubbeeku, civilisé lool, fonk doomu aadama, bëgg xale, bañ ku lor nit walla kuy néewal doole doomu aadama. Fu ñuy jëleeti ka daa làq néew doole yi, fu ñuy jëleeti ka ñu daa fajal suñuy tawat ak suñuy metit, fu ñuy jëleeti ka ñu daa gàmmul daañu waxtaanal ci xam-xam bu rafet te yaatu, fu ñuy jëleeti ka ñu daa tawal saa su maraloon. Mbindam ma saa bu ko mosaana wan jant bi, jant ba muuru asamaan ci sotti.
Dégg naa ci Sëriñ Basiiru Jenn it sa wasila di suñu baay, mu wax ci mas maa nettali ci moom lu yéeme. Yoroon na ci mbindi sëñ bi, mbindi sëñ Touba, loo xam ne Cheikh Issa la ko joxoon. Cheikh Issa jox ko ko, mu des ak moom. Joxoon sëñ Touba ni ko foo bëggee mu taw rek da nga koy weer, boo ko weeree rek Yàlla ji daal taw.
Dëddu àdduna ak seexlu li fi nekk tax mu ni woon duma fi yàgg, ndax ñàkk a mën a seetaan lu bare. Daanay faral di wax li feek Sëriñ Basiiru moom Sëñ Tuubaa mi ngi fi, maa ngi fi. 1966 Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Tuubaa làqu Àddunay bëgg a tukki.
Bis ba Sëriñ Basiiru génne Tuuba, fekki sëriñ bu mag ba sañcoon Tuuba. Kajoor di jooy Mbaakol ñu ñëpp a daanu, Waalo di walwali Bawol ñu kaanu.
Xel yépp gëlëm laataa ñuy axtandiku Sëriñ Basiiru Xay Mbayaar, boroom Daarul Majiid, ñibbi àjjana, tànn dëkkaale ak way juram wu tedd wa.
Sëriñ saak dongo yi ñépp a booloo di war faraw da toom ba maa ko wóolu. Bisu keroog njàqare dañ na Sénégal, naqar wa am keroog mani fu ko misaal. Soo xalamee dem ak Rasulullahi ak saaba yaak Seex Bamba doon na leex.
Njenne weet Xay Mbayaar ni yaras, ndax la fa jóge fu mu fàqee bàyyi fa kàmb gu rëy. Yàlla na Yàlla yokk leeram te yaatal ay xéewalam te tas ñu ci barkeem, ci barkeeb Cheikh Issa mu gën ma.
Xamal la génne jooja waay fa Tayba, génne Sëriñ Tuuba fa Jurbel bis ba. Du bàyyi Seex Basiiru sax fa Tuuba, naqaru dem gi na saxal bisam ba. Bii bis la Sëriñ Tuuba rañaane daaru jëm Ndar, murid yi ñépp bokk waaru ci ama jëy sasin la mooy lelem ba.
Jërëjëf sama.